Information.
Waaw, xanaa di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Xaadimu Rasul, sama yaakaar tey ëllëg. Maa ngi santit képp koo xamante ne artisan nga, ma àndoon ak yow mbir mi di ko dox boobu ba léegi. Yàlla dogaloon nag tey yëf yi jeex na ci jàmm. Kon nag dama naan alhamdulilahi rabil alamina. Ginnaaw ba loolu wéyee aussi, dama fas yéene képp kuy artisan nekk ci région de Diourbel, Sylla Sow tàllal na la loxo, bëgg ñu ànd bokk ndey bokk baay, seet liy doxal secteur bi, ñun ñëpp ñu bokk jàppandoo, jàppandoo, yëkkatandoo, dóorandoo ba fii secteur bi nekk tey, ñu mën ko fay jëlee yóbbu ko foo xamante ne dana kawe suñu njort.
Information.